Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen ci yéenekaay yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tiis ak naqar bi wàcce ci askanu Sénégal, rawatina ci lànguk politique bi lañu koy dooree ak Direct News. Yéenekaay baa ngi ñuy xibaar ni gannaaw bi ñu ko fi tàggee ay yooni yoon, Mahammed Boun Abdallah Dionne dem na ba faawu. Faatoom nekk lu tiis ci Sénégal ak ci Afrique gi yépp, ndax nag dañoo ñàkk koo xam ni ku amoon solo la ci réew mi. Ay qualitéem ci xam-xam ak professionnalisme nekk loo xam ni ñépp a ko seedeel. Mu amoon ambition yu mag a mag ngir réewam di Sénégal. Source a ñëwal ñu ci fanam yu mujj moom ndem si yàlla si Boun Dionne. Yéenekaay bi ne sëqët bu taratar moo ko dab ci bi nga xamee ni campagne yi am na 4 fan. Ci noonee la amal benn rajo. Résultat yi ñëw daal di feeñal feebar bi nga xam ni moom moo ko dal. Teewul nag mu bind benn message xaritam bii di Thierno Lo ngir dalal xelu njabootam ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal politique bi. Ba tey yéenekaay bi nee na xaritu ñépp la woon ci làngu politique bi, ndax nag moo ni woon amul noon ci politiciens yi, ñépp la jox cër, ci ñépp ko delloo cër boobu. Ba tax enquête ne Sénégal ñàkk na nit ku bari valeur. Sénégal boobu itam am na gouvernement bu bees, muy gouvernement bu njëkk bu Ousmane Sonko jiite. Révélation moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne 25 ministre ñoo ko séq ak juróomi secrétaire d'État, ñu nemmeeku ci ay inspecteur des impôts ak ñeenti soxna. Laas di ko ca feelu ndax xamle na ni gouvernement bu Ousmane Sonko bi ay étoile, ay rebelle ak technocrate ñoo ko seq, muy équipe bu dëgër ngir jàmmaarloo ak bëgg-bëggu askan wi. Ba tax yéenekaay bi ne ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci gouvernement bi te am feneen yeneeni ndombal tànk, weer lañu leen may ngir nag ñu tekki seen ndombal tànk yooyule. La Dépêche teg ca ni gouvernement bu bees bi 30 nit ñoo ko seq ngir def ay résultats. En tout cas mën naa nekk, ndax li nga xam ne ñoo di Les Échos nee na gouvernement Diomaye Sonko bu njëkk bi compétence dëgg moom moo ci feeñ. L'éveil di ko ca feelu ndax journal bi ne équipe bu dëgër këcc la ñu taxawal, mu bokk ci général Jean Baptiste Tine di jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu ko biir réew mi ak kaaraange askan wi. Général Biram Diouf ñu daal di koy jox ministre des forces armées. Serigne Gueye Diop nekk ki nga xam ni moom la ñu jox wàllu industrie bi. Waaye yéenekaay bi nee na nitu Pastef yi gis nañ ne bari nañu torop ci gouvernement bi, waaye soxna yi moom bariwuñu, ndax ñeent képp la. Ba tax L'info ne gouvernement Sonko bu njëkk bi rupture lañu ci gis. Ba tax bés bi Le Jour ne leen ca liggéey ba. Fi lañu ndar keppe li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.